Góor gi bi muy fondé lii, en 1965 la ko fondé. Un an laa amoon. Un an. Nii ma toogee di wax, maa ngi ci samay 60 ans te am naa ay mag. Muy koo xam ne jàmbaar la woon. Booy seet fii moo fi njëkk a dëkk.
Ci gox bi.
Ci gox bi. Fii ay guya fi nekkoon.
Xëccal micro bi tuuti.
Mu installé fi atelier bi. Atelier baa ngi nii. Mais moom bi muy dund dëgg, affaire yi di dox, fii la nekkoon. Au temps de Senghor da doon gagné ay marché, di liggéey fépp ci Sénégal. Ay HLM 4, 2, 5, Las Palmas, Pikine, Guédiawaye, Saint-Louis, Bango, armée Sénégal moo leen daan liggéeyal Saint-Louis. Fu ne la daan dem, Casamance, fu ne. Ñun ñu nekk ak moom, il employé presque ay 100 personnes. Weeru dee da leen daan fay. Koñ bi ba léegi liggéeyam a nekk ci kër yi ñu wër. Ñun ñu dund boobu nag, man xale laa. Ay 12 ans, 15 ans laay am.
Dëgg la.
Bi ma demee ba dëgër en 83 nag la ma intégré ci atelier bi. Ñu nekk ak moom. Après ñu jóge fi, Senghor jóge fi. Abdou Diouf ñëw, ñu toxu dem dixième, ñu luyee foofu benn parc domaine industriel. Bi mu dëddoo àdduna 2001 lañ commencé sonal ñu.
2001 ba léegi ñu ngi leen di sonal.
2001 bi mu dëddoo àdduna. Toog nañ ay at, à peine 4 ans, 5 ans, ñu tàmbalee ñëw.
Ñan la ñooñu ñu tàmbalee woon ñëw?
Doo leen xam, dañuy ñëw naan la ndax seen terrain bi ci ginnaaw day jaay, jaayul. Ñun ñoo ko moom. Di ñëw di Oui, parce que suñu rakk bi, comme ni ma la ko waxee, ñoom daan nañ ñëw sax di natt.
Kon yàgg ngeen a jot yu mel nii.
Am na boo xam ne fii laa toog, waa ji ñëw di natt. Duñ ci xam dara, tali lañ war a jaarale fii lañ lay wax.
Doy na waar.
Léeg-léeg oto ñëw wër kër gi, yor appareil am. Nga wax ñu ne la tali lañ fiy jaarale. Yooyu yëpp daan nañ ko dund. Ba démb ñu tëdd. Yeew man ci kaw lal lañ ma yee ne ma machine yi. Waa DSCOS doon nañ fi ñëw. Bu ñu ñëwee ñu wax leen. En ce moment nag ci lañ jóg, ñun nekk ak ñoom. Dem gis impôt et domaine. Dem gis gouverneur. Expliquer ko. Gouverneur dem na ba ne ñooñu homme de tenue di ñëw foofu di def yooyu te man du ma ko yëg.
Moom gouverneur.
Moom gouverneur ci boppam, Balde bii. Man bokkoon naa ca ña demoon. Démb nag lañ tëdd xëy. Ñu dikk def ñu lii ñu def. Waaye ñun nag, góor gi dañoo yor ci diine. Ñii, kii sama rakk la ak kii. Kii suñu doom la. Ñii suñuy dëkkandoo lañ. Ñun góor gi dañoo yar ci diine. Bi li amee, kilifa yi dalal nañ. Ne leen bàyyi leen leen, Yàlla leen ëpp doole. Muy lu metti. Metti na trop. Lii ñu def man. Man ma dee woon démb sax moo ma gënal lii bañ a am.
Ëpp naa def.
Jaral na ma ko parce que xam naa paa bi. Xam nga neexul nga liggéey sa alal, ay nit jóge fële. Ñëw ne jaay nañ ko. Lu tax ngeen jaay ko? Duñ la wax. Góor gi dalee na ameeloon, duñ la wax. Góor gi da ngeen kaa ameeloon, duñ la wax. Te man ñeme naa waat ni góor gi sax booy seet état moo ko ameeloon moom jamono ya muy liggéey, ndax fonds propre am la daan di kiyee. Xëy na même moom bu leen ameeloon, ñu ne seen papa de ameel nañu lii. Am ay këyit yu wóor yu ñu wan, ñun dinañ ko fay. Fi ñu toll, li nekk fii ci biir Sénégal, li nekk bitim réew booy seet moo ëpp. Am na suñuy rakk yoo xam ne ñi ngi bitim réew. France, Italie, Angleterre, Amérique. Démb biñ ko yégee ba léegi, minute bu ne kenn woo la laaj. Kenn xamul lan la, xamuñu ku jënd. Xamuñu ki jaay. Xamuñu ki leen jox këyit. Te këyit wóor na ma ni ñoom yoruñu ko.
Ah, ñoom sama Guinée da defar nañu këyit.
Ñun daal lii lañ ci am. Moom am na bureau bu mu demoon fële, waa DSCOS yi, moom ki doon wax sànq. Ki njëkk a wax. Bi mu demee DSCOS bu Mbuur. Këyit ya ko waa ji laaj, da koy laaj pour def ki tabax kër gi. Toog na Dakar, commissaire bi woo ko ne ko dama bëgg nga WhatsApp ma seen këyitu kër gi wala këyitu famille bi yooyu. Mu ne ko mais moo commissaire, loolu du ma ko def. Mais après le commissaire moom bi mu defee lii démb, nee na moom da ko daan convoqué muy bañ a ñëw. Moom laaj nañ ko, waat na ne bés boobu la commissaire mës a wax ak moom, bés boobu la ko gëj a dégg. Man de Abdou Aziz, di nit ñu juddoo ci islam, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ndax ñii fi toog, muy président Diomaye ak Sonko, ku ñu yeewul ci àdduna.
Yàlla leen ëpp doole.
Sonko bi mu nekkee fii di xeex réew mi, Yàlla dafa def suñu xol ñun ñëpp ñu bëgg ko teg ko fi, ndax liñ ko daan def ci lu metti ak lu jubul. Ñoom nag tey ñoo jiite réew mi. Moo président Diomaye. Nañ gis lii, dégg ko, yëg ko, ñu xool fu dëgg gi ne, ñu def li yoon wax. Mais ñun xamuñu ki jënd, xamuñu ki jaay, gisuñu këyit, bindaluñu sommation. Commissaire bi ku ñëw di wax mu jël la sànni la ci oto bi tëj. Bi ñu paree lañ leen doog a bàyyi. Man après par la suite sax jël naa moto dem ba kër gouverneur. Expliqué waaja ba ma ñëwee dani ma yow de xàmmee naa la fi, li nga wax dëgg la, maa ngi koy fàttali ko, ma expliqué ko. Mu ne ma ana këyit giñ leen bindal? Ma ni ko ñun gisuñu këyit. Loolu laa ko tontu.
Njortoo leen ni it kenn moo nekk ci ginnaawam? Kan la seen xel dem tey?
Am na ku fi daan ñëw ku àndoon ak waa DSCOS naan ko famille baa ngi. Bi ñu ñëwee di wax, ci biir wax ji la ko agent DSCOS bi la ko ne Alaaji Malick déglu ñu. Mais moom bi mu àndeek waa DSCOS yi ñëw fii, ñuy wax ak ñoom, bi mu continuer di wax moom dafa weddi ne man maa ngi fiy doog a ñëw. Ma ni ko sa waay Yàllaa la tiim di nga laloo sa ndeyjoor. Par la suite agent DSCOS bi da ko ne génnal atelier jàmbur. Ndax booba moom nee na mosu fi ñëw te ñëw na fi lu mat ay sept fois.
Mooy El Hadj Malick.
Mooy Alaaji Malick boobu. Bi ñu demee directeur impôt domaine daan ne am na kayit yu ma leen war a yónnee nii. Bi ñu ñëwee suñu mag bi mu ñëwee, directeur impôt et domaine bi moom ba mu fa demee, am na ñaari kayit yu ko waa ji waroon jox. Directeur impôt et domaine jour boobu jox ko ko. Bi mu ñëwee toog da ko lancé ci portable am. Moom mu woo directeur impôt et domaine. Directeur impôt et domaine bi ne ko ñëwal jël si kayit yi. Par kii quoi.
Par SMS.
Waaw, par écrit. Mu jóge fii dem. Mais bi mu demee booy bi mu demee ba génne kayit yi war ko jox suñu mag bi, am na ci kayit boo xam ne Alaaji Malick da kaa jël.
Ah.
Mais fekk directeur ba moom envoyé woon na ko ñaari, mais ba mu demee booy ba, waa ji intercepté na ko jël benn ba, xamul ni directeur impôt et domaine bi envoyé na ko ñaari par kii WhatsApp, par kii.
Écrit.
SMS. Écrit ba la jël fële. Mais directeur bi da kaa yónnee.
Moom El Hadj Malick.
Waaw, jël na benn kayit ndax nee na moom gis na mu woo booy bi.
Kon daal da ngeen a jàpp ne lii yëpp moom El Hadj Malick.
Agent impôt et domaine moomu mi ngi ci biir moom, ndax moo daan ñëw fii di wax, di ànd ak waa DSCOS di wër kër gi. Ku ne ñëw na fi, ku ne dañ daan tëdd ba guddi sax ñu ñëw fi. Boo leen waxee ñu lay wax yu kenn xamul.
Lan mooy seen pexe nag jamono ji?
Ñun suñu pexe mooy, Yàlla moo ñu sàkk de. Moo ñu bind ñun ñëpp. Lii mbiri àdduna la, xëy na metti na ci xol. Mais Yàlla xam na lii dëgg, dëgg dina àtte. Bu fekkee dañoo indi ay preuve ne paa bi da leen a ameel temps. Mais bu boobaa xanaa yoon la nga woo nit ki ne ko ah kayit yaa ngi, seen papa ameel nañu temps. Mais ñun dañoo jotul loolu.
Ndax tey boo leen ko jotee pare ngeen?
Ñun pare nañ pour yóbbu ko nii tribunal.
Bu fekkee dañ leen ne ni papa wala góor gi temps la ñu ameeloon, ndax pare ngeen it pour rendre kër gi?
Ñun duñu rendre kër gi, dañuy fay la ñu wax. Ndax mën nañ kaa fay. Bu dee loola am na. Te loolu sax gëmuñu ñun ne am na.
Affaire bi compliqué ma.
Compliqué na.
Jaxasoo na aussi.
Parce que dama yaakaar ni yow boo nee diw dalaa amee lii, da ngay indi daan ne kayit gii de moo ko signé woon ne moo ñu amee lii. Nga wan ñu ko. Ñu daan ne ah lii mën nañ kaa fay wala mënuñu kaa fay. Ousmane Diagne bi mu fi ñëwee, maire Thiès Est. Babacar Diop envoyé na fi délégation ñu ñëw moom it. Bi ñu laajee ana kayit gi ñu leen wan, ñu ne leen ñun gisuñu kayit. Ñu taal seen oto dem. Ousmane Diagne nag taxaw na fi taxawaay bu rafet, wax ak ñun, expliqué ñu, dem wax ak commissaire. Commissaire nangu kaa wax ki ñu jaay. Commissaire nangu kaa wax ki jënd. Commissaire nangu kaa wax ki leen yabal. Laaj na leen ana kayit gi ñu leen indil pour ngeen toj. Commissaire ne ko ñun joxuñu ñu kayit. Mu wax ñi li mu ñuy wax, dellu bureau.
Doy na waar en tout cas.
Noonu daal la demee.
Aïcha, am na solo bu baax. Aïcha, ñu jaajëfal la bu baax.
Parce que ñun fi ñu toll, lii ngeen defit lu rafet la. Lii ngeen di def nii jaamu Yàlla la. Tey jii ñun daan nañ tiim Sonko di ànd ak moom. Mais tey injustice bañ ko doon teg, ñu ànd ak moom ba Yàlla dindi loolu, wan leen ni kii ngeen bëgg tey moom laa leen tànnal, moo njiite réew mi. Yàlla takkal na ko grade boo xam ne tey mënatuñoo jot ca moom. Ci lii rek lañ mën a waxee mu jot ko.
Yéen nag, yéen a ngi def seen liggéey. Yéen a ngi ciy jaamu Yàlla. Bàyyi nañ lépp si loxo suñu Borom.
Yal na Yàlla leeral lépp.
Yal na Yàlla leeral lépp.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di remercier.
Jërëjëf. Incha.